Waaw, ADF gi day jëm ci nuyoo. Am nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nag, génnul képp ku dib jullit. Waaye tamit di wormaal tamit ak a màggal ak a tatagal sunu kilifa yi, tey jiital ci ñoom nuyoo bi ak ziar bi. Cheikh Mountakha Mbacké, buñ ko tuddee ëmbale na mboolem képp kuy kilifa ci réew mi. Waa kay, di amaan mbégte tamit ci ndeysaan laaj bi, doonte ñun nag dañoo xamul lu bari ndax gëstu bi daa taxul mu demee noonu. Waaye nag ci sunu xel mu rafet dinañ wax lu rafet jëmale ci ñooñee nga xam ne seenaw doxin doxin wu rafet la woon. Muy diggante maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra, ñu bokk ñaari wayjur wu góor ak wu jigéen. Maam Saliou Fall doonoon koo xam ne maam bul woon ak Cheikh Rafal, moom rek doyoon na sëkk rek, moom rek doyoon na sëkk rek, waaw, moom rek doyoon na sëkk ngir lu sama borom dëxëñoon ci moom ci saahir ak ci baatin, te lépp nag jëmaat ci ngërëmul Yàlla. Waaw, maam Saliou Fall nag man wax dëgg Yàlla taxut ma miin ko ci ay jaar-jaar ak yooyu, danaa koy déglu waaye xel mi moolul man di jàpp. Waaye li ma ci mën a xam daal mooy maam Saliou Fall ab taawam Cheikh Modou Fall Saliou, waaw, moo yoroon sama maam bi jur sama yaay, ñu koy wax maam Assou Ñang. Waaw, Cheikh Modou Fall Saliou moomu nag moom it jàmbaari maam Saliou Fall la woon, comme maam Saliou Fall ñu doone jàmbaari Cheikh Rafal, Cheikh Rafal doon ne noonu jàmbaari borom Touba. Lépp nag ci borom Touba rek la jëm. Waa kay, Cheikh Modou Fall Saliou moom demoon na ba ci ndeysaan fas yim daan yor daaw leen takk saret. Waaw, amutoon takk saret moom. Sama maam nettali na ma moom ay fasam daaw leen takk saret, ba sax daan gis ko yor fas ak takk ci saret sax, mu ne ko kaay jaay ma saret bi ak fas wi. Soo ko jaayee mu jël saret ba tege ne la jël fas wa. Moom loolu rek la ci xam, moom fas moom war rek, waaye takk saret ak yooyu yëpp. Te ay fasam tamit fas wu ci nekk da ko amuloon tur. Sama maam moo may nettali ay meew faal, kuddu faal, dégg ndigal, waaw, jëf jël, waaw, xam nga meew faal lu sarax bokku ca. Yooyu yëpp ay fas la woon yoo xamante ni tamit da leen daan utal tur, te it di leen di bisal, da leen di bisal. Fas wu ci gane àdduna da lay bisal, comme ni ñuy bisale nit ñi da lay bisal. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci. Te maam Saliou Fall tamit moo ne woon Cheikh Ibra, damay jël sama njébbal dugal ci sa njébbal, nga jox ko ki nga xamante ni moom la ñuy wër te gisaguñ ko. Waaw, gisaguñ ko. Waaw, loolu moom bu ma jumu déglu naa ko ci histoire ñu koy nettali. Waaw, xam nga man nag sama xel moo dul man di jàpp. Sama xel moom day mel ne noonu la sama borom, damay bëgg di jàpp, mais jàpp gi mooy doon problème. Xam naa nag daa am lu ci sama borom di nekk, ndax fi mu doon liy ñëw ci xel mi mu ëpp li xel mi jàpp, liy ñëw ci xel mi ma koy wax man, muy loo xam ne moom branchement lay doon, dañ ma koy envoyé ma koy wax. Waa kay, loolu moom moo ëpp ci kii bi. Waaye daal ñi bokk ndoo xam ne daal maam Saliou Fall jàmbaari Cheikh Ibra Fall la woon, ni Cheikh Ibra doone jàmbaari borom Tuubaa, noonu la maam Saliou Fall doone jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall. Waa kay, ñu bokk ndoo ko bàyyee xel noonu daal. Maam Thierno Ndaamal Daaru, waaw, maam Thierno de ndeysaan moom maam Thiernoom ku tedd ki la Ahmadu. Waaw, bu ma jumul mooy rakki Sëriñ Tuubaa la de, wala waaw, limbale ma noonu la. Waaw, xam nga ndeysaan kii rakk la ci ku tedd ki Ahmadu rek, loolu rek doy na sëkk ngëneel. Waaw, asuma nag moom maam Thierno mu doonoon jàmbaar. Waaw, gisul ku tedd kii ci njàmbaaram, ci meloom, ci am-amam, ci xam-xamam, ba sukkandiku ci loolee toog yaafus. Maam Thierno yaafusut, moom daa toppaat ci li Sëriñ Tuubaa daan def, di defaat ca def ga Sëriñ Tuubaa daan def, muy maam Thierno Ndaamal Daaru. Waaw, xam nga fi mu doon nit mën naa gane àdduna xam ne bàyyim kilifa la, mu bàyyindiku. Waaw, mu bàyyindiku sukkandiku, ah man sama baay kilifa la, sama baay Mbàkke la sant, sama baay Faal la sant wala Buso, sukkandiku ci loolee ba yaafus. Waaye maam Thierno nag loolu dalu ko. Waaw, moom sukkandiku ci Sëriñ Tuubaa, man rakkam laa te Sëriñ Tuubaa moom kenn la. Waaw, is ndamba woon kenn la moom. Waaw, sukkandiku ci loolee ba yaafus. Waaw, maam Thierno daal moom jàmbaari ku tedd ki la woon, jàmbaari ku tedd ki la woon, jàmbaari ku tedd ki la woon. Liggéey na lam war a liggéeyal ku tedd ki ba wuy ji, te liggéey boobee nag faw day wëy, ndax mag ñi liñ liggéeyoon liggéey boobu du mos a raaf, du mos a raaf. Faw saa yoon jamono ju ne day am jeexantal, am ñu ci topp, ñu ci toppaat bu kii nekkee jiite ñii ca liggéey ba mag mooma doon liggéey ba jóge fi, keneen ñëwaat jiitewaat ñooñee ca liggéey ba mag jiite ñi fi nekk tamit ci liggéey ba mag ña doon liggéey. Loolu mooy baaxub yoon wi. Waaw, ci buntu kër yépp nag, ci buntu kër yépp. Waaw, noonu la demee.
Waaw, ñu bàyyi xel ne daal maanaam Yàlla aw ñoñam. Aw ñoñam nag buñ ko waxee kenn génnu ci, waaye ci aw ñoñam dafa tànnaat ci biir aw ñoñam. Waaw, mu gënal leen nag, waaye ki gën ñépp nag moom mooy ngën gi mbindeef Seydina Muhammad sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw koy, loolu rek mooy li ci am. Kon ñu bokk ndoo xam ne bis maam Cerno Ndaamal Daaru woote wu ko ngir mumbaay, woote wu ko ngir suggi suggi ak lambar lambar yi ak leneen ak leneen. Da koo woote ngir ñu dem ca barab ba dolli ko waat ci njàmbaar ku tedd ki Ahmadou Bamba ak ñim jaarle ak njàmbaaram ci ñoom. Waaw, waaye tamit ñi jàng alquran, wàcc kaamil, jàng xasida, bernde, waaye ay sugur sugur rek, lambar lambar rek, wa ilaa jël alali jàmbur, wa ilaa def naka sudul noonu. Ah, loolu moom maam Cerno wootewu ko. Maam Cerno li mu woote mooy wuy si leen ma ñu ànd cant ki nga xam ne ak cantam daa féete kaw cant yi. Waaw, muy Ahmadou Bamba. Waaw, ci yonent bi ak cantam nag mu féete kaw cant yépp ci yonent bi moom. Waaw, ni cantuk yonent bi féete kaw cant yépp ci Yàlla, noonu la cantuk Ahmadu féete kaw cant yépp ci yonent bi. Waaw, ndax lim ko liggéeyal moom wax dëgg Yàlla, ku dul nafiq da nga xam ne xaadimul Mustafa lim liggéeyal yonent bi kenn liggéeyalu ko. Waaw, man nag dama mënta jàng ay xaalaak waxaalaak nee na ko fee ak nee na ko fële, waaye man bir na ma ne man, waaw, bir na ma ne man yonent bi li ko ku tedd ki liggéeyal kenn liggéey ko. Waaye nag boo dee xool ñi liggéeyal yonent bi yépp, seen liggéey boobu day wuldukaat tabba ci liggéey ku tedd ki. Waaw kay, loolu rek mooy li ci am. Waaw kay, waaw, day mel ni lu am différence te amul différence. Ah waaw, comme ni ma leen ko misaale woon, ceebu jën bi, jën dong taxul ñu naan ceebu jën bi. Waaw kay, waaye nag jën day misaal njiit, jën bi njiit lay misaal. Waaw, njiit lay misaal. Waaw, waaye ay ñoom carotte ak ñambeeg naweeg basanteeg ñoom ñëpp, ay ñoom joxateeg yow ñëpp ñëw bokk ak jën ci ceeb bi. Waaye ceebu jën rek ngay dégg, doo dégg ceebu carotte, doo dégg ceebu ñambi, ceebu basante doo ko dégg, ceebu nawe doo ko dégg, te teewul ñu ngi ci ceeb bi. Waaye nag ñooñu dañuy misaal dong yi, sëñ bi lañ war di tudd. Waaye ñun dong yi nag jurul ñuy tudd, bu ñu tuddee sëñ bi sax tudd nañ, waaye dañuy tudd sëñ bi mooy jën. Jën njiit lay misaal, njiit. Waaw, ki jiite li ko Yàlla jiiteloo, waaw, loolu lay misaal. Waaye nag boo dee xool ba tamit ci biir loolee, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy sàkku, dagg seex sàq mi jàllale. Ok, waaye daggin yi day woroo, sàq mi nii day woroo, jàll li tamit day woroo. Loolu tamit ñi bokk ndoo ko bàyyi xel. Ok, ñoo ngi santaat nag bu baax tey ñaanal kilifa yi yëpp, sama borom yàggal leen fi doole maam Cheikh Ibra Fall. Si am di Xadi Fall moom, si am di Xadi Fall nag moom Serif Assane moom dama koy beral ndeysaan ak ñaan ak cant. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, waaye moom dama koy beral ak ñaan, ndax dañoo gis waar wi muy bay ci ndeysaan waaru maam Cheikh Ibra Fall bi. Waaw, mu doon ci jàmbar lool ndeysaan, niru baay ba nag tey niru ko yam ca da koo doon ci say rek ci baatin. Yàlla na fi yàgg te wér. Xalifa si Mudu Ablaye Fall moom it jàmbaar yi maam Cheikh Ibra Fall, suñu Cheikh Bintu moom it ñi yàgg fi loolu, ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi yëpp, njabootu borom Tuubaa gi, donga yeeg wëllëre yeeg sopp yeeg am di jàmm yi. Baye Cheikh mi ngi ñaanal ñëpp faju ko aju say rek baatin, tey di dollee def boppam ni ñëpp, baa sax ñëpp gënal ko boppam. Dégg nga? Waaw kay, léeg-léeg damay dof, léeg-léeg ma nite, léeg-léeg ma nite, léeg-léeg ma dof nag. Waaw kay, bu fekkee wax ji nag daa am ci ñum dof dofe ci ñoom, waa kay, waaw, jégglu. Waaw kay, bu fekkee nag ñii moom nit nañ ci moom, alhamdulilah, ñi woy te doxal rek doolay maam Cheikh Ibra Fall. Tawfiix ak taysiir, mucc ak mucc la, wér ak wér la, barki Sëñ Fallu. Lu ci dëng nag jégglu nan, sun gàtt xam-xam la, waaye lu ci jub nag Yàlla rek mooy aji ki jub tey jubal. Yàlla na doole, Yàlla doole jubal suñu mbir yëpp, waaye jubal suñu mbir tamit, juboole ñi jubul, ñi juboole ñi juboowul, waaye jubal tamit ñi dëng ci doole maam Cheikh Ibra Fall. Wa tawbatan xubilat max mikkanatan rafiat ma sawjatan salu din Yàllaaw. Waaw, wali nachimi aydan saddahullahu shifaan faydan yaa mun yaromu dafi kullu daa fala kulli daa fala tufaari matlabul shifa wa dum alay fil masa wa saba wa histanal shana fala bisni rabbana wa jaahil Mustafa salay rabbana kama safa kama safa kama safa kama safa. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci jullit ñi ak ñi dul ay jullit. Barki Mamadou Safa Cheikh Abdou Karim Mbacke borom maqan wax laa, maa ngi ñëw dundal ba say may di bàyyi, maa ngi ñëw, daa am lu ma tënk rek may Mbacke, maa ngi ñëw tawfeex.